Nijaay, ma ni ko mu ni ma lujum la. Waaw, nee na keroog laa jëkk dégg baatu lujum. Wallaay ndeysaan. Waaye ba ci lekk, buñ la ko jàngalul rek àdduna tukki. Wallaay, surtout boo jógee ci kilifa, ka xam kilifa ga dafa bëgg waxtu wu nekk nga mët. Waaw, bañ mëtadi mi ngi am solo. Ba tax na yooyu ñu ko miin ba mu ëpp. Mu mel ni kon nag li ci des rek mooy nag am na lu xew ci réew mi, te moo di dañ nu coloniser woon. 400 ati colonisation du caaxaan. Te kiy coloniser bëgg-bëggam mooy ña dëkk ci réew ma bañ a xam lu ñu bokk. Loolu kenn du leen ko yedde, seen philosophie la, seen principe bu politique la, kenn du leen ko yedde. Ndax ay bokk bu ñu xamee lu ñu bokk, bu ñu gindikoonte, ka leen colonisé woon dafa bëgg xat. Ba tax na am na lu rafet ci kaw cadre yi nu am, ñu jàng, war ñu teete, war nu taxaw, war dimbali réew mi. Bu nu sañoon ñuy jël seeni responsabilité waxtu wu nekk, diisoo di am, daje di am, waxtaan di am. Ki fi Yàlla teg mooy président Abdou, du président kese kese, waajur la. Ndax fii koo fii président mi tam waajuram nga. Loolu la fi Yàlla dogal, réew mu doy waar la. Daje boobu mag ñépp dañ ko daan miinal seen njaboot, ndax bëgg réew mi yépp yéeneente jàmm, bëgg réew mi yépp bokk taxawaay, bëgg réew mi yépp jàppalante. Lu am solo la. Ñu ngi fàttaliku ni mag ñi daan nañu jël ndaw, fekk najaayam du am barke, ñu yebal ko fa, mu am fa 15 fan. Su fa jógee ñu yebal ko ci nijaayam du ñàkk barke, ba mu am fa 15 fan. Bu dellusee ñu wax ko ñaari nijaayam yooyu lu ñu bokk, pour won ko ni ko ki am barke ak ki amul barke ñoo bokk famille yu Sénégal. Waaw, ñoo ko bokk te Sénégal benn famille rek la. Kenn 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 mënu ko def leneen lu dul benn famille. Loolu nag li gën a bégloo président Abdou, loolu ca la bokk. Te tabarkalla man dama ko miin ci waxtaan, dama ko miin itam ci wëllëre. Waxtaanu lu nekk lu nekk dama ko ci miin, Yàlla xam na ko. Booba gën na di ndaw ba léegi. Mu mel ni yéen itam su ngeen ko jàppalee, taxawu ko, su waxee ni mu ci bége, war nañ leen ko jottali.
Te itam ne jàpp na ni sax mbiru Yàlla la, ndax tabarkalla wuyu gi dafa sell. Mu ni jàpp na ni mbiru Yàlla la, te nu it jàpp nañ ni mbiru Yàlla la, ndax wuyu gi dafa sell, tabarkalla. Mu mel na kon politique bu yiw mook diine ju yiw ñoo bokk ndey ak baay. Politique bu yiw mook diine ju yiw ñoo bokk ndey ak baay. Politique bu yiw mook diine ju yiw ñoo bokk ndey ak baay. Cheikh El Hadj Malick radiyallahu taala anhu daan na wax ni nee na diine bu yiwadee ne génn ca, nee na diine bu yiwadee génn ca, ne du joxe àdduna ju baax, du joxe aljanna. Moo ko daan wax. Nee na bari na ko romb ci marché bi mu amee riiteem ak ndëndëm di tëgg di fecc, te moo ëpp yool ka nga romb ca jàkka ja. Ndax ki ci marché bi sax li moo tëgg am na ci pas-pas, ba ka ci jàkka ja daf ci amul pas-pas. Loolu moo tax mu daan wax ni la akluha bi dufi wal mismaar xëyr. Waaw, dana amee sa toxoroog sa ndënd ne te def ca sa pas-pas moo ëpp fuuf doole nga amee sa diine te defuloo ca pas-pas. Daf ko daan wax. Ba tax na diine ju yiw, politique bu yiw, yi ñaar rek moo jig réew mi. Bu ko defee nag nu xam pas-pas na mu toll. Nit kenn ku ne bi la sa borom di bind tàgguwul kenn, boppam rek la tàggu. Foofu ngay xamee lu pas-pas di jëriñ. Te lii Sëriñ Abdu wax ci tubaab boobu ñoo wax lami, dafa wax góor gi ni ko man su ma ñëwee dama defe ni sa doom yi sa rakk lañu, ndax yaa leen gën jekk kanam. Góor gi di muuñe rekk ak kersa gi. Ba mu demee mu ni kii moo sañ wax. Ba di ci waxtaan ak Sëriñ Àllin, mu ni ma ku wattu lu bon lu ne doo màggat. Wallahi. Mu ni ma ku wattu lu bon lu ne, ma ni ko mu ni ma doo màggat. Te wattu lu bon lu ne ci bëgg sa bopp la. Loolu ci bëgg sa bopp la bokk. Te bokkoon na ci li mag ñi daan mettitlu, mooy ku ñu bëggul te bëgguloo sa bopp tukkitel àdduna la. Te nit ku ñuul kët bari na ku ko jariñoo, waaye ku ko bëgg barewul. Ku ko bëgg jariñoo nag bare na, waaye ku ko bëgg moom ci boppam barewul. Kon bu bëggul boppam fu mu jëm? Ah, lu mat a bàyyi xel. Mooy li Cheikh El Hadj Malick daan wax ni ñàkk doole xam naa ko, Wante ñàkk fayda xaw ma ko. Ñàkk doole xam naa ko, wante ñàkk fayda xaw ma ko. Waaw, maanaam bëgg sa bopp, bëgg sa bopp ci jaamu Yàlla la bokk. Dafa woo bés Sëriñ Moussa Niang ni ko man de daaw ba ren maa ngi gert sama bopp, ni ko làmbal ma sama përëg. Góor gi làmb përëg ma ba ñaari baaraam yi daje. Mu ni ko góor gi sama ñaari baaraam daje na. Mu ni ko kay léegi nag sañ naa dugg bàmmeel. Ndax di ñëw tuuti lool, bu may dellu rek war naa tuuti lool. Pour wax la seen jom, ndax ñoom seen joma àgg foofu, loolu kenn du leen ci topp sax, ndax ku leen ci toppal ko ba faw. Waaye rek tudd seen jom farata la, tudd seen jom farata la, waaye ku leen ca topp nag xam ne duñu sa moroom. Wallaay jigéen ji benn melentaan daf ko matt, mu jël baaraamam di ko rey. Ma ni ko mukk, Maodo nee na woon matt matt bi jarul bakkan bi. Mu ni ma Maodo nga wax. Waaw. Moo tax boo xasee am pas-pas, naqar sa naqaru àdduna jeex na. Kenn du boole pas-pas ak naqaru àdduna, mënul nekk. Pas-pas ak naqaru àdduna mënul ànd, mënul ànd. Ndax itam nit li muy tudde malheur bu wàccee ci diggu boppam, dañu ko ñaan mu nekk ca qaadi. Bu ko nangoo rek malheur ba wàññeeku di bonheur. Lu naqadee dégg la, ndax bare wunu lu nu koy nangu, te mooy bare na bu lëf ne xay ni cëpp ci sa diggu bopp nga fàtte yaay kan. Loolu tax doo ko xalaat. Waaye li ne xay ni cëpp ci sa diggu bopp, xamuloo ni ci sa alal la bokk. Bu dee safaan sax ci sa alal la bokk, ci sa alal la bokk. Yow la Yàlla laaj nga nangu ko ni ci sa alal la bokk, ndax ka allam taxna bil ams, ka allam taxna bil ams moo tax, ka allam taxna bil ams. Waaw, ka taxaw ci diggu ëtt ba teg loxoom ci boppam ndax ñàkk dépense yuuxu. Yàlla ni ndax démb joxuma la ko woon, ndax démb joxuma la ko woon. Maanaam xamaguloo fu mu toll, xamaguloo mi ngeen ñëw. Te bu fekkee nga yuuxu rek njiifo dal di dugg. Moo tax borom pas-pas du yëg naqari àdduna, mënul nekk, ndax dafay ëpp àdduna doole. Boo amee pas-pas piir laa wax, nga ëpp àdduna doole, loolu la Yàlla dogal. Ba tax na ci cadre boobu rekk lanu mënoon liggéeye démb bi yépp yombee, waaye mel na ni tey la gën a war bi yépp jafe. Te it nëga ni daaw dafa am sunu mbokk bu ñoo wax Jean Collin, bu ni ma Cheikh dama bëgg ñu waxtaan ci ñaari point. Benn bi Mooy wàllu président. Gisuma nag lu mu jàppee waa réew mi lu dul xarit ak mbokk. Mu ni ma ba yow mii gisuma lu mu la jàppee lu dul xarit ak mbokk. Mu ni ma defe naa ci 3 fan di ngeen war gisee, bu ngeen gisee dana la ko waxal boppam. Boobu mooy point bu njëkk bi. Bu ñaareel bi mooy nii crise yi matale àdduna ak naqadi naqadi yi. Ban làmmiñ lañu ko war a firee? Ban làmmiñ lañu ko war a firee? Ma ni ko àdduna de ñaare fi nekk, dund ak jéem dund. Ma ni ko bu yëpp yombee ñëpp dund, ku ne sañ nekk waykat, xaqtaay, fecc. Ma ni ko waaye bu dund jafee jéem dund des nag. Ma ni ko boobu it dañu koy nangu te dañ koy waxe. Ma ni ko dañu koy nangu te dañu koy wax, ndax loolu rekk a mas a nekk ci àdduna. Mag ñee ko léeb nee ñu bu for yombee sëgg jafe. Mag ñee ko wax, bu for yombee sëgg jafe. Àdduna moom noonu rekk la, bu teyee fa yawman tara usra wa yawman tara yusra. Waaw, wante nit rekk moo am solo, àdduna amul solo, nit ki ci boppam moo am solo. Lu nekk bu janoog loola ak pas-pas, ba mu koy romb daf koy bett. Mu mel ni bu ñu liggéeyee ci cadre pas-pas lépp baax, bu ñu liggéeyee ci cadre bu dul pas-pas yépp yàqu. Loolu rek mooy li nekk. Ba tax na ñi ciy ndaw fekk wu ñu démb, seen xàmme farata la, seen taxawaay farata la. Ñi ciy ndaw fekke wu ñu démb, seen taxawaay farata la, seen jege mag ñi it xam li woon démb farata la ci ñoom. Mënul ñàkk de. Mag ñi itam continuer seen liggéey farata la, ndax baatu retraite Yàlla nanguwu ko ci Alquran. Moo ko wax yonent bi, wa'bud rabbak, mu ni ko ba kañ? Mu ni ko ba ñu suul la. Waaw, ba ñu suul la. Ñun nag bu ñu nee ibaada rek ñu gàttal, waaye baqiyatu salihat lépp dugg na ci. Waaw, loolu farata la ci ndaw ñi, ñu fexe ba taxaw tem, fexe ba donn li fi ne. Bu ñu ko donnul rek àdduna tukki. Dëgg la nag, ñi leen jur yenn yi ca la càggante ba di jóge, ndax ndaw rekk mën a am jom. Kon nag buñ ko taxawoo rek mu dem. Jom moom ci ndaw rek la dese. Mag ñi dañuy wax ni ragalu mag Dëgër fitu ndaw rek la mën a àndal. Ku ko deful, àdduna taxaw ci sa kanam, dootul dem fenn. Ragalu mag, dëgër fitu ndaw rek la mën a àndal. Bu ñu àndul rek, àdduna tukki. Ndax dañu wax ni ñett seen ànd jaaduwul. Ñett seen ànd jaaduwul. Wante Yàlla moo bëgg wane boppam, jaarale ko fu tax jaadu ga ëpp, te moo di àndu ruux ak yaram jaaduwul. Li ci ruux ci leer, li ci ruux ci sell, li ci yaram ci tilim, seen ànd jaaduwul. Wante Yàlla bëgg wane boppam. Li ci ruux ci sell, sell ba noppi fu ñu toll segg la ba sa sell ëpp, sa leer ëpp, ñu dugal la ci yaram bu nga xam ne tilim ba ëpp na. Yàlla cee wane boppam. Ànd góor ak jigéen jaaduwul, xamul loolu, wante Yàlla ciy wane boppam. Ndax góor xeetu boppam piir la, jigéen xeetu boppam piir la. Kenn ku ci ne mën nga dem te doo aju ci sa morom. Su ñu leen boolee ñu ànd rekk, Yàlla bëgg a wane boppam. Te yiw wi mu génne ci ànd ruux ak yaram, génne na yiw wu ni toll ci ànd góor ak jigéen, te ànd bi jaaduwul. Ànd góor ak jigéen jaaduwul, waaye dafa wane boppam ba génne ci yiw wi mu ci génne. Àndu mag ak ndaw jaaduwul. Wante Yàlla bëgg wane boppam. Waaw, mag dafa ragal, ndaw dafa ñeme. Bu safaan ba dikkee rekk, àdduna tukki. Bu ci nekk daf ciy wane boppam de. Moo tax dégg naa ni ñu doon poser problème mu polygamie, jaarul foofu de, jaaru fa mukk, gën na sore noonu. Wallaay, boo ko posé ci cadre aada rek, nañ la bàyyi nga def ko, waaye bu ca tudd diine de, bu ca tudd diine mukk, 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 mukk. Boo ko ca tuddee rek yàq. Àndu góor ak jigéen gën na sore noonu, kenn waru ko tudd sax. Waaye defe ni nag théorie dana tax mu sotti, nga ni fii lee xew nangam nangam, benn jabar, ñaari jabar, gën na sérieux noonu. Wax la ko, Serigne Alioune Gueye dafa amoon jikko, mooy ku ko jegeñ rek mu tappaas la ci wàllu xam-xam. Yàlla ko jox rek, kenn xamul sax fu mu ko jële. Kër gi yépp moo leen rawoon te sonn ca nag, boobu rek ci doy waar, waaye kër gi yépp moo ci rawoon. Wallaay ndeysaan, benn gan bu jigéen bu ñu ne jàng na lu ne, jóge penku ñëw fi. Te Sëriñ Aliou nag, ku mu gis rek jam la, ku mu gis rek jam la. Ndaw sa romb ko rek, mu ni ko: "Yow, ñu ni sëtu yonent bi nga." Ndaw si ni ko: "Bu soobee Yàlla." Mu ni ko: "Lu tax bu soobee Yàlla?" Mu ni ko: "Dama xamul beneen bàyyi ma jur walla baay bi sama ndey ni moo ma jur moo tax." Fekk na Sëriñ Aliou na ngi toog ci kaw chaise, Waaye dafa ret ci suuf ni ko yow kay yonent bee sama am piir. Waaw. Ndaw si nag ni ko yi Yàlla dogg ak yi ñuy jort bu leen ko jaxase de. Ni ko bu leen ko jaxase mukk, ndax dafa am loo xam ne ci njort rek lay tegu, Yàlla nanguwul ñu teg ko ci leneen lu dul njort. Waxin wa sore na lool ba am na ci lu làmmiñ dul mën a tudd. Ndaw sa mel ni dañ ko sexal laar. Mu mel ni kon àndu góor ak jigéen jaaduwul. Façon bi moo lay won ni Yàlla ci namm lëf, wante jaaduwul, ndax aada dana ci dem ba moom loo góor jigéen. Aada dana ci dem ba moom loo góor jigéen. Aada dana dem ba moom loo ndaw mag, te benn du ci dëgg.